Te moment bi muy naxaral fekk xamul ne. Jërëjëf. Wax ji kay mooy li ma gis ci benn jàng ñu ne Abass Fall nekk fa.
Pourtant maa ngi ci doon bëgg a ñëw, waaye nag allez-y.
Mooy ma gis fa Abass Fall. Ma gis fa ka yor micro ba wax ne ñoo ngi sant délégation bi fi président de la République andi.
Bassirou Diomaye Faye.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jaarale ko ci Aminata Touré. Te ka ko fa teewal kooku APR la àndaloon.
Oui, maire bu APR.
C'est-à-dire.
Vraiment gis naa le regard sax de Abass Fall.
Mais.
Oui.
Mbir mu metti la. Boo nekkee nit da lay metti. Parce que li tax mu lay metti, Abdou Khadre, maanaam Aminata Touré mi ñuy wax ak waa ja ñuy wax, mooy bis bi Diomaye sole jesneeram bu vert ñu ne dañ koy yóbbu kaso, Abbas dafa taxawoon. Imaginel Abbas bu xoolee bu taxawee, mooy fi mu jaar ak Diomaye, moment gi Diomaye di nekk ci ay difficulté, Abbas Fall taxaw di ko défendre. Moment boobu Aminata Touré moo ngi xool lu mu leen doon gën a chargé. Ka nga xam ne moom la ñu wax ne moo ko teewal ca jàng yooyu, kooku moo ngi xool lu mu leen chargé. Tey bu Abbas foofu bu toogee foofu day am lu ko metti. Et c'est malheureux, et sincèrement c'est malheureux, et c'est malheureux. Benn mooy déception lay nekk ci Abbas. Beneen bi mooy luy xeeblu Diomaye la. Lu koy xeeblu la.
Loolu moo tax lu koy xeeblu?
Non, da ngay, mais kan ngay jëndee Abbas? Kan ngay jëndee Abbas? Koy jëndee Abbas? Aminata Touré ngay jëndee Abbas. Kan ngay jëndee Abbas? Mooy nit koo xam ne moo la doon saag, moo la doon wax wax ju ñaaw démb. Parce que Abbas, même bu fa ñëwee en tant que le maire de Dakar, dafa bokk Pastef. Imaginel Pastef, Abbas fi mu jaar ba fi nga xam ne fa la taxaw. En tout cas da ngay xool xam ne malheureusement da ngay foog ne yaa ngi teg acte yoo xam ne da nga ciy am ndam, waaye da nga ciy xeeblu sa bopp.
Kon daal Daouda, fii toll mën nañu jàpp ni dëgg dëgg nag Diomaye mi ngi.
Non, mais politikul.
Commencé wul.
Politikul, dafa nekk di sànq bopp.
Dafa nekk di sànku.
Dafay nekk di sànku. Diomaye politikul, te Diomaye mënul teg acte politique ba am ci ndam.
La moo tax loolu?
Parce que parcours am la. Et nekkul politicien.
Oui. Mais ñu bëri na doole ji mu am jamono ji amul kenn ku ko am ci réew mi. Ndax mooy le président, mooy décréter, mooy nommé, ci bëri moo koy def. Kooku mën naa xëcc ay nit ñu
Mais doole boobu lu mu la mën a jox? Macky Sall amul woon dëkk doole. Est-ce que def na troisième mandat? Doole Macky Sall nekkul woon ci Amadou Ba.
Oui.
Est-ce que Amadou Ba tax na mu gañe réew mi?
Déedéet.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye amoon na doole.
Mosuñu ko xamee doole de, ndax demoon nañ daga ñëw ñu gañe ko.
Est-ce que tax na jëlul réew mi?
Ah oui.
Doole réew mi kenn moo ko yor, réew mi la, mooy peuple bi.
Oui, c'est le peuple.
Peuple boobu nag mooy xam kañ lay tàmbali, xam kañ lay jeexal. Amul doole. Bassirou jamono gi mu yaakaar ne moo ngi teg acte politique.
C'est intelligent parce que man fi ma la doon xaar, nga ni Sonko mooy borom doole ji, mais da nga ñëw ne c'est le peuple.
Et peuple boobu Ousmane la ñu àndal.
Oui, surtout.
Yaa ma gën a intelligent, merci beaucoup, yaa ma gën a intelligent. Yow mi nga xam ne moo bi ngay xaar jox naa la ko. Loo doon xaar ma ne la Sonko yor doole bi, ma ne la peuple bi la.
Oui.
Mais conclure bi mooy peuple boobu Ousmane la ñu jox seen doole.
Ah oui.
Face ak Ousmane nag mënoo am doole. Face ak Ousmane Sonko, doole mënoo koo am. Te bépp acte bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngeen foog ni moo ngi ci politique, Bassirou moo ngi ci des politiquement. Et l'histoire politique bu Sénégal, de Senghor ñu jaar ci Abdou Diouf, jaar ci Abdoulaye Wade, ñëw ci Macky Sall, jàppal ne li ñu doon xoolee Macky Sall, Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu continuer ci yoon gi ni mel, xoolin gi ñuy am sax bu rafet ci Macky mooy ëpp loolu ci bu Diomaye. Xam nga daanaa wax naan bu ñu tegee photo Senghor, bu ñu tegee photo ki nga xam ne moo di Abdou Diouf, teg photo Abdoulaye Wade, daanaa wax naan bu Macky Sall dañ ko war a croix, bu Bassirou war a ñëw.
Mais boo xefulee bu Macky naruñu koo croix, mais Bassirou la ñu nar a croix ji ay maanaam ëllëg.
Day mel ni kon ëllëg li Cheikh Bara Ndiaye doon wax naan Macky moo gën Diomaye.
C'est-à-dire Maanaam narul am, xam nga li xam nga lu bon.
day ñëwi.
Mooy am maanaam mujjanteel bu rafet. Te tant que nit yaa ngi ci calcul politique, maanaam sa mujjanteel du rafet. Ama Bassirou Diomaye dafa am lu mu la wax, mu ne la: man bëgg naa di yeewoo Njaga Ñaaw wala di wàcc liggéey dem Njaga Ñaaw, xooli ji samay ginaar, samay pitax ak samay bëy, may leen lekk, togg suñu waa kër, laal sama cere, xëyaat suba ñëw. Mooy pas yi mu teg, est-ce que ëllëg li ni mel mën na koo am?
Waaw, bu fekkee système bi la tegaat day.
Parce que wax leen ma fan la Bassirou mën a jaar ba mën a faire face ak peuple bi. Bépp décret boo mënti yor, mënoo faire face ak peuple. Te acte boo yaakaar ne yaa ngi si teg am si ndam, mënoo cee am ndam. Te li gën a bon mooy da nga siy xeebu. Imagineel ñu ne la gor ca wax ja, maanaam Bassirou Diomaye tàmbali naa di gagner benn record, mooy président bi ëpp VAR. C'est-à-dire politiquement, Bassirou Diomaye mënul wax ba convaincre les Sénégalais, mënul wax ba defar. C'est-à-dire si politique jamono gi, bépp acte bu Diomaye teg waroon na ak waxu démbam, te Yàlla da koo nattoo ne bokkoon na si ñi doon ëpp ñi dem télé. Sur le terrain doo ko gis, waaye si télé da doon def. Te combat bi mu doon porter, le projet dafa wuteeg loolu coalition bi buñ ko tegee ak li muy porter. Te nag dafa am lu am solo moom la ñuy jàppee nit, mooy kaddu. Man kaddu dama si jàpp nit, kaddu dama cay xeeb nit. C'est-à-dire man mënoo maa wax ne si politique lépp loo xam ne boo ko defee mën nga see ñaaw ak Ousmane Sonko, da nga koy def, nga teg acte boo xam ne xam naa ne ñaaw nga see Ousmane Sonko, man kooku mënoo too maa waxati lu ma gëm. Te les Sénégalais bi ñuy génn si politicien, xam nga lu taxaw ñu génn si ñoom? Mooy moral. Dafa am ce qu'on appelle mooy di bilan moral. Bilan moral boobu moo fi jëlee Macky Sall. Macky Sall tabax na lu ne, Macky andi na fi lu fi président musul andi, mais est-ce que jógewu fi? Lu tax mu jóge fi? Maanaam bilan immatériel bi moo ci ëpp solo.
Mooy kàddu gi mu joxoon askan bi.
C'est-à-dire foog nga xam Diomaye moom laa lay wax, demal Casamance, je te le jure, def ko comme Dubaï. Mooy bu nekkee ne li nga waxante woon ak waa Casamance mooy lu jub, jubal, jubanti, que justice def li nga xam ne moo di liggéeyam, comme bale boobu nga teg ko di rassembler wala jël rato, mooy jàppal ne loo jëf lu ne ñooñu du ñu ànd ak yow. Te sénégalais yi bi ñuy génn ci politique, xam nga la moo tax ñu génn?